Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen war a nuyoo mooy Kër Samba Gàncax. Nee naa leen da leen abonné rek, di leen di partager rek, loolu moo ñu may doole, dañuy kàttanal incha Allah. Seen bi seenu njëriñ la, seen bi seenu gàncax la rek, loo xam ne day jëriñ doomu aadama. Gàncax boo mën a gis ci kaw suuf yi, lii Yàlla wàccee rek pour ñun la. Amaana nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Ñun nag lépp ñu ci Yàlla dénk dañ ci laayante biir rek defar. Tey nag dañ ñëw ci xorom polle. Xorom polle day faj 21. Am na ñoo xam ne dañ naan la 21 maladies, ñu naan 33 maladies. Xorom polle bi boo koy jël, lu mel ni ndoxum siti du la arrivé. Xorom polle boo koy jël, doo gaaw bi jaaw mukk te doo gaaw a màgget. Jigéen ñi bëgg am doom, ñu teew a am doom, bu ñu jëlee xorom polle bi dañ ko dëbb ba mu nekk sunguf, lu tollox kuddu café, lu tollox kuddu café rek, comme kuddu yii nii, lu tollox kuddu café lay jël, lu yem rek, def ko ci kaas ndekkikaay, def ci soow mais wala lu mu ci doon, mu yëngal. Mais diggante tamit sax géew la koy jël nag, day produire ne nii day bëri. Góor goo xamante ne tamit xelam du nekk si soxnaam wala soxna si xolam du nekk si borom këram, bu koy faral di jël, incha Allahu rabbi, xelam day nekk ci loolu. Ndox xorom polle lu muy faj bëri na. Tey bu la joxoon gàllaaj wala jox la saafara wala lu mu mënti doon, nga bëgg a sangu, nga bañ seetaane yàqu ko, nga bu gaaw a gis résultat, jëlal xorom polle ak def ko ci, incha Allahu rabbi day sotti. Yow mi nekk ci bërëbu liggéeykaay wala ngay wut liggéey wala nga ragal fi nga nekk ñu ngi lay xeex, da nga jël doom yi 172 doom xorom polle, 172 xorom polle, nga def ko si benn mbuus, nga takk ko, def ko sa poche gauche, nga koy def sa poche gauche, nga bàyyi ko. Nit ñi dañ lay bëgg, fi nga nekk kenn du la fa mën a jëlee, lu ut da lay yomb. Am na ñoo xam ne bu ñuy julli dañ jël benn xorom polle yee ko, tellement que xet bi dafa neex te dafa am ijaaba te dafa lu bari. 21 doomu kii xorom polle, 21 doomu xorom polle, aljuma lay doon, da nga koy dëbb. Boo ko dëbbee ba pare, dafa am noo koy def. Boo bëgg adduna bi wuy si la, dafa am noo koy defee. Minuit nga koy sango wala midi nga koy sangoo. Loolu moom ku ko soxla rek, loolu moom bu ñu ooyee rek dinañ xam ni ñu koy defee. Dafa am, dafa bëri ay bagage daal, mais xorom polle daal la ñuy jël 21 doom daal, aljuma dëbb ko, def ci liñ ci war a def, ni ko di ko sango juróom-ñaari aljuma. Bu soobee Mawlana tabaraka de, adduna bi yëpp, ñeenti xibla yëpp dañ lay wuusi. Xorom polle daal njëriñam dafa bari. Xorom polle tey am na noo koy boole ak yeneen produit yu mel ni karité genre yooyu noonu, lu mel ni nerf sciatique, lu mel ni tànk yuy metti, lu mel ni ballonnement. Xorom polle da ci aay, da ci saf. Xorom polle am na ñoo xamante ne tey dañ ko xooj ko raxasee seen bopp, day faral nag karo gi day ñëw. Am na ñoo xamante ne dañuy jël juróom-ñaari doomu xorom polle wala 21 doomu xorom polle, boole ko seen saafara wala boole ko seen parfum wala boole ko seen diw. Loolu tamit day jox nit ki bëgg, nit ñi dañ lay sopp, dañ lay bëgg, xet bu neex day guddal fan. Te xorom polle nag wér-gu-yaram moom dafa bari. Moo waral ñu ne leen Kër Samba Gàncax ci ay gàncax rek lay yëngu ci naturel bi. Avant alxuraan gàncax gaa ngi fi, lépp lu ñuy faj mu ngi ci kaw suuf si fii nii. Amaana nga xam wala nga ñàkk xam, waxuñu ne garab tubaab dafa bon de, waaye nag lépp looy def da nga koy gëstu xam ko, te lépp looy def rek da nga ciy jiital rabbu samaawaati. Waaw, lépp looy def rek da nga ciy jiital rabbu samaawaati. Tey nag samay mbokku sëriñ yi wala samay mbokk, man daa dooma sëriñ, ab taalibe leeral, mais nit lépp looy def rek laay ci biir. Gis nga Yàlla bu yëndoo sa xol, xam na li nga def lu sell la, la nga ko bëgg di si sonn, ala kulli an loo ci def rek suñu borom ci barke. Ñaata nit la ngay jëflanteel ñu gis si tawfiix, ñu ne alhamdulilah, gis naa tawfiix, ma ko Yàlla la neex. Moo tax xol bi day rafet, nañ leen di xol yi, nañ rafetal xol yi, nañ sellal xol yi pour nag ñi ñuy jëflanteel rek seen borom mën ko yombal. Xorom polle daal amul lu mu mënut, loo xalaat ak xorom polle mën na lu raw loolu. Am na loo xamante ne nag loolu nag dina ci am beneen plateau bu gën a yaatu. Xorom polle bi, xorom lem, am na noo koy defee ak soow bi, lu muy faj yëpp dina leen koy expliquer. Comme vidéo la rek, dafa am yoo xamante ne dañ leen koy junj rek, laaye leen ko biir. Li si des nag, ku ko soxla ku ne foog nga ñuqi wala nga ñaq, parce que xam-xam bi dañ ko tarbiyu, jàng ko, lu ne lañ si daj. Am na loo xamante nag dañ koy maye, ko def rek Yàlla si Yàlla dafa barke, mais am na loo xamante ne ku ko soxla nag il faut nga ñuqi wala nga ñaq pour mën a am xam-xam. Du caaxaan, nañ gëstu, nañ Yàlla may wér, may leen kattan. Kër Samba Gàncax fii rek nee naan ku bëgg a jëriñu boo ñëwee fii incha Allahu rabbi, mënuñu lépp de, mais luñ ci Yàlla dénk rek, as tuut bi ñu am rek dinañ ci jëflante ak doomu aadama yi, doo leen am lu leen métti, duñ am lu leen métti. Te rabbu samaawaati nee na ñu ngi ñaan Yàlla rabbu samaawaati, képp ku fi dugg Yàlla na aajam faj. Koo xamante aajam narul fajo rek, Yàlla ko Yàlla yóbbu fu aajam di fajo. Al Yàlla nag mooy faj aajo yi, Yàlla mooy defar lépp, mais Yàlla ñu Yàlla kattanal, may ñu doole, may ñu xel mu sell. Kër Samba Gàncax nag nee naa leen chaque fois que Dieu fait, abonné leen, partagé leen. Ñu bëri nag ñu ngi may woo, ma am retour, ñu may sant di ma gërëm, alhamdulilah. Loolu tamit dañuy jox doole, dañuy jox courage pour ñu gën a mën a gëstuwaat bagage yi, mën a gën a. Mais ay fan yu néew rek dañuy duggaat ci àll bi, génnewaat yëpp incha Allah. Comme nawet bi dugg na, bu nawet duggee nag am na gàncax yoo xamante ci lay sax, ci la amee njëriñ ci nangam, ñu détaillé ci képp ku ci mën a def rek nga ci def incha Allah rabbi. Kër Samba Gàncax am ngeen jaaraama.